TikTok, ndax xale bi nag nee nañu dafa mën a way te dafay way lu dëppook jamono. Wayam wu mujjee wi mu tuddee nag la mu saf, nee nañu daal la ca nekk daf leen di saf ay porno. Ñu dem déglu premier élément bi te dellu si waat.
Alors tey dañu ñëw dugal plainte, dañu dugal ay plainte. Bon, man plainte bi nga xam ne indi naa bi ma yor nii, bi ci des Cheikh Omar Diagne moo ci développé, mooy bi nga xam ne dugal nañ ko ci jëbal ko tey procureur. Ndax boo seetee man 2 weer defoon naa benn vidéo bi mate 2 weer di wax ci xale bii di way, ñu tuddee ko Jeeba. Clip baa ngi tudd La mu saf. Waaw, vraiment boo xoolee image yi nga xam ne lii vraiment pornographie la. Non seulement texte yi sax pornographie la, ay baat la yoo xamante ni sa doom da lay laaj sa doo xam. Man si un ami dafa ne ma sama doom dafa ma laaj ay yow laay reere mooy lan, xaw ma lan laa koy wax. Alors Sénégal nag, man je pense que ñun suñu wareef en tant que ay nit yoo xam dañuy xeex pour défendre tout ce qui est valeur, suñu devoir la ñun bu ñu gisee yu mel ni ñu def suñu wareef. Li ñu njëkk a def mooy d'abord def vidéo ne ko mu retirer vidéo bi. Léegi nag vidéo bi, plainte bi dugal nañ ko au niveau, dañ ko yóbbu au niveau de la CNRA, yóbbu nañ ko ci procureur tey. Donc xam nañ ni plainte bi dafa am atteinte aux bonnes mœurs, attentat à la pudeur, yooyu yëpp mi ngi ci quoi. Ñuy wax nag sénégalais yi ne leen tey def nañ suñu devoir. Léegi di xool nag ñoom mi ngi si loxoy yoon, lan la yoon di def, parce que benn vidéo benn day daw si télé yi, télé Sénégal yi, ku mu neex wax lu la neex, waxu noonu nu mu la neexee, te réew dañ koy ñàkk. Xale yi dafa am loo xam ne ñun suñu xale yi dañu am accès ci internet bi. Ñun suñu internet amul pare-feu, amul pare-feu. Xale yi dañuy cliquer di dugg di am accès ci lu nekk ci internet bi. Léegi nag clip la boo xam, vidéo la boo xam ni presque mi ngi dem ba ay 6 millions vues. Soo waxee ñaan la non bu ko wax, soo ko waxee wala soo ko waxee nit ñi dañuy dem seetaani ko. Mais le problème en réalité, bu ñu ko waxee, c'est pour freiner ko moom, pour ñeneen ñi waaj a ñëw. Moom mën nañ ko seetaan moom, mais mu yem si moom et que mu retirer vidéo bi, ko yoon def liggéeyam. Parce que nag Sénégal fii yoon bi maye na loolu, yoon moo ñu may ku def yooyu jéego ci yàq ak image boo xam day def atteinte aux bonnes mœurs, di def di yenn cër yu amul nga koy wane, yenn baat yi, yenn wane affaire sexe yeeg yenn wax yu ñaaw yi. Devoir la si ñun, am nañ en tant que citoyen, bu procureur autosaisir ñun ñu dem en tant que mouvement dem dugal plainte. Léegi def nañ loolu nag, loolu moo ñu taxoon jóg, loolu lañ def tey, moo taxoon ñu woo média bi fii, parce que média aussi c'est très important, parce que mooy témoin. Waaw, vous êtes des témoins, gis ngeen aussi policiers yi ni ñuy traité foofu yëpp, mais bon, alhamdulilah quoi.
Mais dellu si ci objet plainte bi, lan ngeen leen toppee?
Waaw, c'est-à-dire atteinte à la pudeur, atteinte aux bonnes mœurs, parce que loolu yoonu Sénégal moo koy bañ te ñoom dañ ko def. Waaw, parce que presque pornographie la, presque pornographie la, parce que clip boo xam ni gis ngeen image mi ngi nii, wax naa la ko ne la waa ndaw si dafa tëdd si kaw waa ji di fecc.
Barka xanaa daa naani kefe wala daa sàmmi woon ay béy ci diggante bi. Waaw, wax naa la waaye signalé naa la, waaye ba barka yooyu nag neex ngénte baal yi ngay def, waaye yooyu nag ah. Léegi nag gannaaw lii lépp nag Xalil, gars yi ñu am jot lañ te mën a déglu. Gars yi TikTok bi daal ñoom it génne nañ ab waxu Karim bim naan neex ab nangam. Xam naa comme dégg nga wolof, bu ñu ñëwee baat bi Karim wax di nga ma ko wax.
Waaw.
Neex ab nangam di la ko xoy te doo ci laal. Ñu dellu siwaat barka si. Ñëw na de. Ah, ñëwul. Kon consulter waa ji, consulter caméra kii bi, monteur bi, après ñu dellu siwaat ci. Ñu ñëw ci loolu, barka jàpp si rek, consulter wàllu waa ji ki la jox élément yi, élément boobu mi ngi ci, bu ko defee ñu dellu siwaat. Noo gisee gars yi li ñu wax Jiba, xale la bu xew daal ci kii yi, wax na ko, ay vidéo am day dem ay 7 millions de vues, 20 millions, 19 millions de vues da koy am. Nee nañ nag waaye bu mujj bii daf leen di saf pornographie ba ci texte yeeg ak image yi.
Waaw, man de fi may njëkkee mooy am réew dafa am nu muy doxee. Pàcc bu nekk dafa am kuréel guñ koy dénk. Ñi ñu dénk ñuy saytu lépp lu jëm ci yu demee ni ak audiovisuel ak yooyu, CNRA la ñu tudd. Te bu njëkk ñun ñu ngi fàttaliku en 96, Fatou Guewel génne woon na fi benn morceau bu ñuy wax Mbaras.
Waaw.
Dañ ko censuré. Waaw, Mbaras kese.
Mais mi ngi ba léegi ci affaire.
Waaw, déggoo li ma la wax moom, d'accord, mais indi nañ ko ci ay jafe-jafe.
Ok.
Léegi nag clip bu njëkk da doon méngoo ak li nit ki di way. Pourtant tey la gën a cher, mais tey la gën a doyadi. Bu njëkk li nga ci doon def bariwul, ba pare sa clip dina génn méngoog la ngay woy. Maanaam la ngay woy, bu ñu wonee clip bi kese, ki maanaam ki dul dégg sax mën naa tekkil boppam yow li ngay wax. Clip da doon méngoog texte, maanaam woy wa. Waaye léegi bu ñu demee ba clip li ñuy gën a wone mooy ku gën a ñàkk kersa, ku gën a mën a sol sol yu gàtt, ku mën a génne ween, ku mën a génne ay partie intime jigéen. Bañ nañ ko bàyyi Ñu ñuy jël dañuy doon ñoo xam ne seen kersa du bari, ba pare dañuy mën a sol col googu, ba pare dañuy présentable ci gis, ba pare dañuy doon ñoo xam ne legalize la ñuy demee. Kon donc CNRA ci boppam moo waroon a joggi tànkam avant Abdou Karim di jóg. Waaye nag dafa am loo xam ne da nga ko wax. Nit ku nekk bala ngaa duut baaraamu tuuma sa nawle, da ngay xool yow sa démb ndax rafetoon na wala ci sa diggante, ci sa carrière, ndax amoo ci ay loo xam ne yow aussi buñ la génnelee la nga waxoon doo sa ngéem. Am na benn woy bu fi Aji Ouza woyoon, tuddee ko À qui la faute, maanaam muy laaj kan moo am faute. Nee na artistes yi lay waxal, buñ ne kaay leen ñu solu, ngeen indi maillot de bain, wax ndaal ni ñuy defee clip léegi. Mu doon lu ñàkk kersa ba pare mu laaj askan wi nag à qui la faute, kan moo war a jóg taxaw.
D'accord.
Artiste dafa doon koo xam ne maanaam da nga war a sóor ñi la sopp.
D'accord.
Am ci ay xale yoo xam ne ay innocent lañ. Li nga def tey suba dañu koy def.
Waaw, léegi pour ñu daw. Ça dépend bu élément pare baax na, bu parewul baax na. Léegi nag gars yi dañoo dem ci waa ji ko doon critiquer ak ki koy porter plainte. Moom Karim, ñu baal ma ci wax ni ci télé la ñu nekk, après nga tekkil ma lépp. Moom dafa wax ni neexu dëjj
Waaw.
di la ko xoy te doo ci laal. Ne non, dañuy neexu dëjj ni mbaaco, mbaaco mu baal ma, Karim a ko way.
Waaw.
Neexu dëjj ni mbaaco di la ko xoy te doo ci laal. Léegi gars yi tiktokeur booy dagg nañ vidéo boobu nag ni ko nag léegi yow tamit da ngay wuy ji ci yoon. Parce que sa way wi sa doom dafa ñëw daal ni ma papa lan mooy dëjj. Après moom affaire bi jaaxal ko. Léegi dëjj mooy lan?
Xam nga ñu baal ma, man aussi jàngale rek lañ ci jublu.
Waaw.
Appareil génitalu jigéen, maanaam awra jigéen.
Waaw.
Dafa am lu ci tudd dëjj.
Ci biir awra bi.
Waaw. Moom moo ci tudd dëjj ci biir.
Kon Karim xamu ko.
Xamu ko. Bu ko xamoon peut-être du ko wax.
Non, waxut li kii wax, waxut loolu.
Waxul dëjj de. Waxul dëjj de.
Ah, waxul loolu.
Ok.
Waaw, en tout cas awra jigéen moom am na luñ ci wooye dëjj.
Am na beneen tur bu mu wax bu dul dëjj.
Noonu la.
Jobb la wax.
Jobb, voilà.
Waaw.
Jobb.
Bu dee jobb la wax it.
Jobb la.
Bu dee jobb la wax it, awra jigéen am na lu ne ca biir lu ñuy wax jobb.
Ah oui.
Waaw.
Jobb la wax.
Waaw, loolu la.
Awra jigéen tey ñu baal ma ba tey ci jàngale pour ñu xam.
Mais c'est pas méchant.
Pour ñu xam am na lu ciy jonkon mel ni cus. Jobb lañ koy wax.
Waay Lépp kenn
Waaw, wuy ma, waa léegi.
Jàngale la de. Jomet la, jàngale la de. Jomet la, jàngale la de. Ah kon voilà.
Comme sa jàngale bi daa xóot ba
comme comprendre ngeen jeex na.
D'accord.
Comme comprendre ngeen jeex na. Ah, yéen a ma jàngale loolu ma jàngale.
Waaw, moom la neex ni job bu mbàcc di la ko xoy te doo ci laal.
Mooy li ma la wax, dafa am lu ci bokk loo xam ne moom jobb la tudd.
Léegi loolu itamit Moom noo ko mën a tekkee ak texte bee ñuy bëgg a yóbbu ci yoon?
Ni ma ko mën a tekkee mooy ñoom ñaar ñëpp ñoo yem àtte, parce que lii nga ma wax ni man xaw ma ko ñoo yem àtte.
Moom mi yóbboo ci yoon.
Léegi ana CNRA?
D'accord.
Ana ñi war a censurer? Bu njëkk boo tëggee, boo defee clip, da nga koy yóbbu ñu xool ko ndax war naa jàll wala warul jàll.
D'accord.
Boo bindee sa texte da ngay dem ñu déglu ko ndax war naa jàll wala warul jàll.
D'accord.
Mais léegi lu neex waay def.
Lu waaye neex def. Jaajëf Xalil, xam naa ne jombul waa kër gi dinañ ko créer émission boo xam ni danaan guddee lool, bu ko defee mu toj yi muy wax, ndax loolu foofu la xaj. Mambam bi ñaari wax jóg na, kii mi ngi porter plainte parce que ne kee nee na kee dafa ñàkki teggin ci ay wax, dafa yàq xale yi. Bi mu paree moom itam ñeneen génneel ko ay waxam ni ko yow miy wax lii génn nga fi lu gën a doy waar. Noo jàngatee wax yooyu xew ci penc mi?
Sooy bu loolu mooy kuy digle cangaay da ngay sangu balaa nga naan naam da nga fay nekk. Karim na yedd boppam, dugg ci ruq mën a kanam, xam ki mu doon, doog a xam ne nit ñi ñooy ñan. Ndax sooy bu dama la daan wax fii ne la wax joo gis ale la waaye retour lay xaar.
Waaw.
Wax joo gis ale la mais xaar retour, maanaam yow waxal rek mais bul xam lu ñu lay tontu.
Waaw.
Ndax wax sën la.
Ok.
Te doo déggee duma la topp nag fañ jëm daa soriwul. Man Karim damaa wax ci moom ba faaf. Ex jabaram woo na la sax ci sa émission la jugee ne dama ko neex.
Waaw.
Ba jël sama numéro, ñu ngi déggante ba tey, maa ngi koy nuyu au passage. Nekk fi mi ngi réew ma. Gis nga sooy bu boo taxawee ci blanche peser sa bopp xam ki nga doon. Ku la neex gàggantil.
Waaw.
Ndax doomi aadama saa su ne mun na di juum. Ndax ñun ne parfait kenn matul.
Ok.
Bu juumee buñ la gàggantee rikk waaye reculer pour mieux sauter bañ cee dellu. Karim mënut a yedd kenn ci xale yi. Karim mi Non, moom jikkoom rafetul.
Day defar jikko yi.
Déggoo lu ma la wax ci biir wax xanaa.
Ok.
Nee naa la ku dul kuy digle càngaay da ngay sangu.
Man Senghor bu ma fi toogee naan diw nii jéegi nii jéegi naa, te man sama biir kër gee maa ngay dóor sama gor di toog ci kawam, sama jëkkër bu ne benn mën a ko fukk. Waaw, man damaa war a toog fii di wax kon. Naxuma ñi may seetaan, sama bopp laay nax, nañu arrêté.
D'accord.
Ci foofu laay waxee moom. Quant à woyu xale bi, macha Allah, man dama koy saluer. Xale bi il chante, il chante Xaaral, maa ngi ñëw ci clip, naa la décortiquer ni nga temps bi nga may xale, déglu ma décortiquer la benn par benn aussi.
Clip bi li ci nekk ñaaw na de. Ayca.
Xale bi macha Allah dafa mën a woy. Man woyam boo duggee sama page TikTok naa ko la mu saf. Dama ko TikTok parce que dama nopp sama bos. Waaw, ki daan ki da lay gololoo parce que amour dafa sensible. Mbëggeel dafa sacré. Te kenn ku ci nekk lu waaye di woote da koy nuru. Xale bi maanaam jeunesse bu nekk, génération bu nekk ak lay xew. Dafa tombeek technologie avancée, tombeek TikTok, tombeek Instagram, tombeek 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 nit yi bëgg ko. T'as compris? Tey kii ki doon woy lëmbalu naar ba mu fi woyee Seka dañ ko censuré woon. Et lëmbalu naar, naar yi dañoo jóg porté ko plainte. Et pourtant moment boobu technologie avancée gul nii à ce point. Te amutoon benn vue peut-être bu war a war bu ko war a yàqal.
Ok.
Clip bi nag rafetlu ma ko.
D'accord.
Xam nga rafetlu ma ko, jigéen laa te kay yëg ca kaw waaja jigéen la.
D'accord.
Loolu man ànd naa ci ak ñëpp.
D'accord.
Rafetlu ma ko, nawloowu ma ko. Du yoon parce que gis nga alal bu mu la jaral jaay sa ngor, ndax la net n'est pas net.
Macha Allah.
Nee naa la vidéo tuddul vidéo, weddi wala tudd. Te lépp dañ koy toogaat di ko xool.
Weddi wala tudd. Ay Vidéo weddi wala tudd kii ni ñu koy waxatee Didi.
Xale yooyu mere naa leen.
Ndax da ngay ànd ak Karim dem signer pétition bi ñu ànd yóbbu Jiba ci yoon mu arrêté wayu sexe yi muy way, da nga ciy ànd wala beneen bet mooy li Karim way moom it ndax nekk na lu doy waar ba nit ñi war koo jaaba jolle?
Première question bi laa leen njëkk a tontu.
Waaw.
Ànduma ak Karim tey, ànduma ak Karim suba.
Waaw.
Jeeba xale bu mën a woy la, tubaab fakàlla.
Mais clipam bi dafa ñaaw de.
Clip bi dara ñaaw ci son bu Clip bu gën a ñaaw bu Jeeba moom fi ana couple yooyu woyoon lune de miel, ngeen baal ma.
Dafa ñaaw. Waaw.
Clip bi ñaaw yi bëri nañ ci.
Waaw, mais bii lañ teg ci taabal ji tey.
Mais bi image bi ñu teg lan la? Ndaw si yéeg ci kaw waaji.
Waaw.
Mais bee ndaw si dafa yéeg ci kaw waaji teg ci ay jaljale, xanaa booboo gën a sadik.
Waaw xam nga ni waaw waaw lii.
Ah, nañ waxante dëgg.
Waaw, mais bii lañ teg ci taabal ji, clip bii ngay gis lañ teg ci taabal ji tey. Dañuy lii
Waaw, weddiwuma la clip bi lañ teg ci taabal, mais dama ne la bu fekkee ñaaw rek bëri na.
Waaw.
Kon ni ñu war a yóbbu bëri nañ, ni ñu war a porter plainte bëri nañ.
Waaw.
De deux, Karim moomu kuy jigle sangu nday fekk nga set.
Sangu na ba set.
Munu fi da setul. Karim fan la setee? Bu setoon dinañ ko vaar. Dégg nga lu mu wax? Te damay lancer benn appel. Mbaaco, bu fekkee yaa ngi may seetaan, yaa ngi may dégg, porter ko plainte, ndax li mu wax dafa rëy. Xam nga kii daf ne la mu saf ko ko ma ca xam.
Ko ma ca
Mais loolu waxu olof la.
Waaw.
Blâmé wul kenn, vexé wul kenn. Mais kii dafa tudd turu mbaaco.
clip bi la Clip bi la
Ne ko ne jobbu mbaaco xaw ma neex ni jobbu mbaaco te doo ci ñam.
Non, dañuy neexul Waaw.
Dafa ñam mbaaco.
Waxu ko de, dañuy ni.
Neex ni jobbu mbaaco te doo ci ñam.
Waaw. Waaw.
Mais est-ce que dafa ñam mbaaco bay wax loolu?
Déedéet, mais
Non, nañ respecté nit ñi, respecté jigéen ñi, jigéen na ko jur.
Waaw, baax na.
Tax mu naan jobbu mbaaco.
Mais nag Didi aussi clip bi mbir a ngi ci de.
Clip ban?
Ayca.
Clip bii.
Clip Jeeba bi.
Parce que ndaw
Waaw, ba tey nangu naa, ba tey nangu naa, mais dama ne la clip yi mel nii bëri na.
Jàpp ci rek, bu relancer Ayca.
Mais dama ne la Karim ci boppam bu ñu war a yóbbu Jeeba, moom mooy jiitu.
Mooy jiitu. Kon ayca ñu daw oustaz sukka mi ngi naan ma waxtu wi la ci des bariwul ndax bëgguma dugg ci heure Bambi. Noo jàngatee ñaari mbir yi ñu indi?
Waaw, bu dëgg dee dëgg rek, Jeeba nañ ko jàpp, Karim nañ ko jàpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ah
Bu dëgg dee dëgg laa wax. Raay raayal bañ a am. Ñoom ñaar ñëpp li nga ma laaj nag ci diine laay tontu, tontu ma ci àdduna.
Ay ci ñëwal, Ñëwal.
Ñoom ñaar ñëpp li ñu def l'islam rafetlu ko. Mbaaco mooy première.
Waaw.
Def na lu ñaaw loo xam ni yedd ko moom dafa war. Muy benn.
Non, du mbaaco de.
Maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, nañ ma déglu, nañ ma déglu. Dama ni Mbaaco mooy première.
Mbaaco nu nekkee
Moo fi defoon njombe ba tax kee jël clip.
Non, loolu Loolu Oustaz, loolu photo privé la woon.
Xam nga loolu waas na.
Mais loolu erreur la rek.
Comprendre naa. Mais am na rek, am na rek, am na rek sooy lu mën a xew mi ngi ci YouTube bi.
Ah, Waaw, ayca kon, Ayca, ayca.
Su ma tàppee léegi dama koy gis. Muy benn.
Ayca.
Loolu liñ ci jàngee muy jigéen na téye boppam. Xam nga loolu ba mu xewee yàgg na. Ba tey jii ñu ngi koy waxtaane.
Waaw.
Muy benn. Karim.
Waaw.
Woy gi mu ko woy moom tam.
Waaw.
Wax ci kàddu gi ngay wax lii Xalil wax daf koo Da ko def.
Neex ni kii wu Mbaaco.
Li nga wax dëgg la. Baatu jobb ku dégg olof laa ne ci daara.
Sa vidéo baa
xam ni wax ju rëy rëy Waaw.
Ah waaw, léegi may ma, wuy ma. May ma, vidéo bi ñëw na léegi. Kii anamu indil ma vidéo bi barke si ak efficace, macha Allah. Barke na ñëw.
Dooma laal neex ni jox bu mbaaco di la ko xoy te dooma laal neex ni jox bu mbaaco di la ko xoy te dooma laal neex ni jox bu mbaaco di la ko xoy te dooma laal neex ma laal neex ni jox bu mbaaco di la ko xoy te dooma laal neex ni jox bu mbaaco di la ko xoy te dooma laal neex ni jox bu mbaaco di la ko xoy.
Karim, kii du yow. Dama yeewu léegi, sama doom bi laaj ma luy job di la ko xoy dooma laal. Dinaa la ñaf plainte parce que sa mooy sa pornographie.
Attentat à la pudeur nga def, may naa la 22 heures nga retirer sa plainte, sinon maak yow ba nungu sin. Karim recule aucun ñoxali foo yu ci suuf.
Xam nga taxaloon.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg Karim? Man daje nañ fi, def nañ plateau, maak moom bokk nañ ci def plateau. Ko bëgg naa ci moom nag, ci ni mu doonee jàmbaar ak li muy révolté wu, ànd naa ci moom. Mais lii mu wax nii kii xam nga tey teg nañ ko. Mu doon lu ñaaw loo xam ne rafetlu ma ko te diine rafetlu ko sax. Beneen bi muy xale bu jigéen bi. Nit kenn du ko jay. Jeeba mooy kan?
Jeeba xale bu góor la, xale bu jigéen.
Xale bu góor la. Ki yéeg ci kaw laay wax de man. Man xale bu jigéen bi ma concerné.
Waaw.
Waaw, ñu déglu. Xale bu jigéen bi moo ma ci ñor. Ki yéeg ci kaw moo ma ci ñor man.
Waaw, kooku day tourner rek.
Waaw.
Figurant la day.
Kooku yéeg ci kaw, xaw ma sénégalais xaw ma du sénégalais. Lu mën a xew, bu dee ku góor la, moo xam ku jigéen la, ku mu ci mën a doon, ñoom ñaar ñëpp lu ñu def ñaaw na, tilim na, araam na, salte na, Yàlla gërëmul, yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëmul.
Ayca, maa ngi tuub su kaa nee na ma jeex na tàkk te Alaaji ñëwagul. Jeeba góor la.
Waaw, Jeeba góor la. Pour man sax jigéen la.
Macha Allah.
Waaye bu mën a xew, tëdd gi mu tëdd ci kawam moom ñaaw na ba mut la xan, macha Allah.
Ayca. Jeex na.
Xam nga Waaw, jeexal nga tàkk moom, wax dëgg Yàlla.
Jeex na moom.
Waaw, du wax mais na wax. parce que ci xalaatam.
Waaw, léegi Waaw, mooy li nga xam ni xam nga moom Jeeba dafa indi génn clip. Dafa ñetti jigéen, ñeenti jigéen la. Kenn ki dafa am cas, kenn ki dafa nekk sëy na bu yaatuwaay, kenn ki dafa am xorom, mooy fling. Ki am fling moo yëg ci kawam. Ki nga xam ne moo am sëy, moo nekk sëy na bu yaatuwaay, dafa tëdd, mu nekk ci ginnaawam di pompe. Di kii wan ko ginnaaw.
Loolu ñaaw na.
Non, ñaawul. Moom Jeeba dafa xew, day xale bu xew.
Jigéen tëdd sa kaw te pompe nga ne ñaawut.
Pompe po dafa kiiw rek de, ci ginnaaw la, non, ginnaaw la wane.
Tëdd moo jaaduwul.
Non, dafa yéen da ngeen a xam ku ne da ko ku ne ak identification bu mu indil ku jigéen ki la. Kii da ko kii job ba gën a
Mais lii garaawul, lii tëdd ci kaw Ah yaa de aja Alaaji.
son yi boo jëlal kii sa heure jeex na carrément. Dara nekku ci.
Waaw.
Kii da ko yóbbu ci yoon far gaa yi génneel ko moom itam.
Waaw, xam nga man bu Karim mi yóbbu ci yoon. Xam nga tey oustaz, defe naa ni diine ji laataan muy ñëw am na ñoo xam ne ñi ngi doon def naka su dul noonu.
Effectivement.
Diine ji ñëw tamit am na ñoo xam ne ñi ngi def naka su dul noonu. Donc bu fekkente ni bi ki nga xamante ni kii mooy Karim wax na lii mu wax nii, dem na bay porte plainte ci wax ju ñaaw ji, ngeen ñu ne ko na fàttaliku ne moom defoon na ko fi. Kon ci diggante bi moom tuub na ba xalaatutu ko. Mais benn erreur rek laa jàpp ni moom la Karim def, mooy avant muy dem waroon na waxtaan ak booy bi, toog ak moom, waxtaan ak moom ci privé, mais pas mu yenu plainte rek dem wutali. Ba noppi sax mënoon na ko jàngal sax ci erreur bii mu def, xamal ko ne ko kat mës naa def njuumte lu mel nii te dama koy regretter ba fi ma toll. Mais dafa mel ni dafa fàtte li mu def defoon. Loolu mooy li garaaw, parce que dafa wax wax joo xam ni wax ju rëy la.
Waaw.
Ba noppi te wax ko nit. Nit kooku mën na am ëllëg ay doom. Son bi day des. Fa tey jii ñi ngi koy déglu, mu nekk loo xamante ni bi lu ñaaw la. Day beesaat tax imaginel tey doomu Mbaaco déglu lii. Parce que te yow da nga ko ci biir wax ji, bu ñu dégloo wax ji dëgg-dëgg, tuuma la boo xamante ni bi dafa mel ni da nga wax ni leekat, parce que waa ji def na ñaari way li tax mu neex mooy kee dane la mu saf ka ko macca ko xam.
Waaw.
Yow mi nga xamante ne nee nga nag neex.
Neex na.
Kon day mel ni da ngaa mos loola ci biir bu fekkee ne dañuy wax rek.
La mu saf ka ko macca ko xam.
La mu saf ka ko macca ko xam.
Yow nga ne neex na ni.
Nga ne neex na ni kiiwu diw.
Di confirmer.
Comprendre nga? Kee moom la mu wax dafa sànni noonu, mais yow da nga ne lii neex na ni kiiwu diw. Donc man jàpp naa ni erreur bi mu def, comme que ñoom bu fekkee ne dañu taxaw tamit ne dañu bëgg a jubbanti nit ñi. Karim rappeur la, booy bi musicien daanaka rappeur la ak yooyu sax, comprendre nga. Li gënoon mooy mu dem ci moom, waxtaan ak moom, expliquer ko ne ko lii nga def rafetut. Sénégal am na yu bari yoo xamante ne waroo ko def, même bu la ndaw ñi bëggee sax jéem leen a xiirtal ci leneen, parce que yii ngay def nii ëllëg si biir mën na indi lii, mën na indi lii, mën na lii. Mais boo tëb tëbee rek dajale caméra yi ñu filmer la, dafay mel ni defar taxulaa jóg, mais dafa da nga bëgg yow nit ñi di wax ci yow ci jamono joo xamante bi fekk nga lu siiw nga di ci wax, nit ñi mën nañu interpréter noonu wax ji.
D'accord.
Voilà.
Kon mi ngi noonu, loolu la ñu indi woon sukkaa, ñu jéggalu ci xaabaabal gi. Des fois nag ni gars yi di participer mooy xaw a gudd, moo tax ñu ngi ciy tuub, moo tax sujet yi bari ñëwul. Ba dimanche ak jàmm.
Incha allahu rabbi. Amati na solo ci li nga xam ne rek mooy li nga indi, amati na solo loolu, chéri Aïda. Donc ñuy dem fi nga xam ne rek moom moo di régie, daal di ñëw ànd ak sama waa ji mu di Bambi, madame Kébé Ndiouga Ali Njaxra ak Sak Bay ci kujje gu amati.